Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu kàttan ak yërmandeem ak ndimbalam ci ñu mën a woor weeru koor yi ni nga xam ne noonu la ko digalee. Di ko ñaan itam mu xéewale ñu dajeeg lépp loo xam ne digale na ko ci weeru koor yi, mu defal ñu ko. Di ko ñaan itam mu baamtul ñu ko ci suñu dund ay ateer te at mu ñëw mu defal ñu yërmande ak ndimbali man koo woor comme ni nga xam ne noonu la ko diglee. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di indil ab jataay boo xam ne jataay bu am solo la doon, muy jataay boo xam ne dañoo tànn ay tomb ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fas yéene koo jàngat li nga xam ne moo dëppoo ak suñu dund gi nga xam ne ci lañuy dund, ngir ñu mën a gën a dëppoo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax ñu tànn tomb yooyu nag mooy dañoo wax ne dañoo xam ne weeru koor weeru alquran la, te alquran ku ko wax wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko noonu itam dañoo tànn tomb yi ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te tànn jëmmi siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ngir nettali ko, ndax loolu yàgg nañu koo dégg, yàgg nañu koo dégg ci suñu borom xam-xam. Loolu tax nañu tànn ci li nga xam ne moom la borom xam-xam daan wax ay tomb yoo xam ne tomb yu am solo la ngir mën koo jàngat ci li nga xam ne moo dëppoo ak suñu dund, bañ tax ñu mën a dëppoo ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ngir na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy ki nga xam ne moom la ñu suñu borom subhanahu wa taala royloo, mooy ki nga xam ne dañ ko war a roy ci biir ak ci biti, roy ko ba roy nam daan solee ay dàll, nam daan joxe ak nam daan waxee. Li nekk ci roy googu nag mooy roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak jaamu Yàlla la. Suñu borom subhanahu wa taala da ciy fay, day fay képp koo xam ne mi ngi jéem la muy def, ma ngi koy jéem a royee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni nga xam ne loolu la suñu sëriñ Seexna Ahmad Xadim waxoon ne képp koo xam ne mi ngi jaamu Yàlla jurul Yàlla mii nga xam ne moo bind jaam yi te yónni yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bis dana ñëw nga xam ne Yàlla rek mooy jaam, mooy ki nga xam ne moom moo mat a jaamu. Waaye képp kuy jaamu Yàlla te tegoo ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bis dana ñëw nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni. Loolu tax na itam ñu tànn tomb yi ngir ñu jàngat ko ba tax ñu mën a roy jaamu Yàlla te teg ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom kat mooy ki nga xam ne dafay dikk ngir gindi nit ñi, ngir jëlee nit ñi ci ak lëndëm dugal leen ci ak leer. Loolu moo tax mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu ci loolu lañ nekkoon, ba ci suñu sëriñ Seexna Ahmad Xadim radiyallahu anhu wax ci woote ci ay at, waaye bind ba fi ngir ñu mën a tënku ci li nga xam ne moom la fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi. Loolu kon muy loo xam ne lu am solo la ci ko nit ka xamee, lu am solo la, lu ko lu gën la ci moom su ko xamee te jaar ca yoon ba. Tomb yi nag ñi koy tàmbalee ci njëkk yonente bi sallallahu alayhi wasallam di feeñ jamono, naka la fekkee woon arab yi. Waaye loolu itam danañ fàttali ne kat yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñun ñëpp xam ne ab arab la, waaye moom dafa bokk ci arab yi gën ci arab yi, ndax dafa wax ne Yàlla suñu borom mooy ngi tànn arab ci càlla rek Seydina Ismail, muy doomi Seydina Ibrahim alayhim salaatu wasalaam. Mu tànn ci arab Kinaana, tànn ci banu Kinaana Qurayshin, tànn ci Qurayshin banu Hasim, tànn ci banu Hasim moom mii mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu wax ne moom tànneef la boo xam ne dafa bàyyi ko ci tànneefi tànneef, muy koo xam ne ku set wicc la, koo xam ne yërmande Yàlla la jox na ci kaw suuf, koo xam ne Yàlla suñu borom moo xam ne raufur rahim la. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko moom inna arsalnaaka rahmatan lil alamin, moom kat yërmande la ci mboolem mbindeef yëpp. Loolu nag dina tax ñu xam ne kon li tax ñu tànn ko mu doon ab arab, tànn ko mu doon yërmande, dafa am loo xam ne fekk na arab yi nekk ci loo xam ne dëppoo wut ak li Yàlla namu ci ñoom, ndax Yàlla dafa bëgg ci jaamam yi ñu nekk ci naataange, nekk ci noflaay, nekk ci xéewal ci àdduna, waaye buñ ëllëgee yomal xiyaam itam mën leen ñu mën a sukkandiku ci xéewalam yooyu nga xam ne xéewalal na leen ko, te la ci gën a rëy di lislaam, ñu mu mën see sukkandiku ba dugal leen aljana. Ndax suñ borom dañ koy li nga suñu Abdul Ahad waxee woon, faaw dañ koy wutal aw lay, da ngay wutal aw lay yoo xam ne ci lañ mën a sukkandiku, maanaam da ngay jéem a jaamu Yàlla te teg ko ci yoon wi nga xam ne moom la rëdd ngir bëgg Ko ci aw te wax ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente sallam ñëw wax ñu ko, ñu ko jàngal suñu sëriñ bii Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ñëw teg ci tànkam jàngal ñu ko. Loola nit ki la ciy jéem a aw, su ko defee moom su ëllëgee yomal xam suñu borom mën a jël ca jëfam yu baax yooyu nga xam ne moom la doon jéem a def, teg ci yërmandeem, dugal ko ci aljana. Alxuraan itam nettali ne arab yi kat àgg nañ ci, àggoon nañ ci foo xam ne ci ak wedd Yàlla ak kàccoore ak naafiq, foo xam ne dootul leen ci dab, ndax hum asaddu kufran wa nifaq. Loolu la Alxuraan wax ne ci lañ nekkoon, mooy ñoom dañoo nekkoon ñoo xam ne ñu taroon lañ, ñu àggoon ca daytalu kàccoore la woon. Loolu itam ku ko xool rek aaya boobu da nga xam ne kon kan ñi yërmande Yàlla suñu borom si bu agsee si kaw suuf, ña nga xam ne ñoo ko gën a yittewoo mooy ñi nga xam ne ñoo gën a dëng, ñoo gën a kàccoore, ngir ñu gën leen gaaw leen a gindi, soowee leen bala ñoo àgg ci foo xam ne yërmande Yàlla bu dikkatee itam daanaka day dana fekk ñoom àgg nañ ca toroxtaange ak merum Yàlla suñu borom ba nga xam ne yërmande bu ñëwee dina leen teggi, ñoom duñ ca mën a jël seen wàll. Kon loolu itam ku xool da nga xam ne loolu rek moo tax suñu borom subhaanahu wa taala tànn yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir arab yi, def ko mu dib arab, waaye du tànn ko ngir gënalante wala ne arab yi kat ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo moom diine lislaam, ñoom diine lislaam du diine yi pour nit ku ñuul wala du diine yi pour xeet, waaye diine la jox, diine la yoo xam ne arab yi ñoo ko moom. Loolu moom wax joo xam ne wax ju wérul la. Li nga xam ne moo am ba am mooy diine lislaam diine la joo xam ne ñëpp ñoo ko moom, waaye ba muy ñëw dafa fekkoon arab yi toll foo xam ne faaw yërmande Yàlla suñu borom si ñëwee ñoom ñoo ci war a jiitu. Ngir lan? Ngir àdduna sax xam nañ ne saa bu ndimbal jógee ci ab jaam jëm ci ay jaam, jaam Yàlla suñu borom yi dañuy xool ña nga xam ne ñoom ñoo gën a loru, ña nga xam ne ñoo ko gën a yittewoo, ñu tàmbalee ci ñoom jëm ci ñi ci des, ngir bala ñee loru ba fekkee muy wees, ñoom ñu jot seen wàll ba mën a suqalikuwaat, mën a dëgërluwaat. Loolu ku xool ci àdduna rek dana xam ne li suñ borom def kat subhaanahu wa taala lépp lu mu def noonu la. Waaye nag da nga mën a xam ne alhamdulillahi ba nga xam ne ñun kat bokkuñu ci ñi nga xam ne asaddu kufran wa nifaaqan, waaye bokkuñu ci ñi nga xam ne itam dañoo weddi xéewalu Yàlla suñ borom yi, ba tax suñ borom subhaanahu wa taala bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tegg ñu, tegg nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegguñu, dafa tàmbalee ci naar yi jëm ci ñi nga xam ne ñooy nit ñu ñuul ñi. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nekk nit koo xam ne nit ku set la, comme noonu nga xam ne moom la waxee ne moom tànneef la boo xam ne dafa bàyyi ko ci tànneef yi, tànneef yi, tànneef yi. Noonu la ko suñu sëriñ radiyallahu anhu waxee ci ay bayit yu bari ci mbindam. Bokk na ci yooyu rek mu wax ne: zaakal karimu lasi ma saala muntaxiban min afdali nnaasi mus ansaahu zul qadari nadbun karimun salilun min karimin salilin min karimin xiyaarin saadatil usri xadista fii min shirafin ma ata ahadun minhum bi faxisatin turwa anil ashari bal kulluhum min nikaaxin ma ata ahadun minhum bi faxisatin turwa anil ashari. Wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam kat moom daa nekk koo xam ne ku tedd la, koo xam ne ku ñu tànn la ci tànneefi tànneef yi, bokk ci ñi nga xam ne tànneef yi gën la bokk, waaye bokk ci nekk ki nga xam ne moo gën ci li Yàlla bind. Min afdali naasi ci lañ ko tànnee, waaye moom yonente mu wax ne moom kat mooy ki nga xam ne moo gën ci li Yàlla bind, ta def loolu taxul moom mu yëkkati ay mbaggam di naagu. Wax ne moom yonente saa sallam mi ngi bàyyi ko ci ak càllale goo xam ne càllale gu set wicc la, càllale goo xam ne kenn ci ay maam mus tàbbi ci loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala da koy tere. Ñoom ñëpp ci sëy yi nga xam ne sëy yu dagan yu tënku ci sariya si nga xam ne sariya ya yañ fekkee nga xam ne diine Ibrahima ci lañ tënku woon. Ñooñu ñooy ay maamam, ñoom ñoo xam ne ñu set lañ, kenn dugg ci lenn loo xam ne njaaloo la wala yu mel noonu, bokkut ci kooku, bokkut ci aw xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoo xam ne noonu lañ xam ne noonu la ko waa ñiy nettali nettalee. Am na ko wax ne xafisal ilahu karamatan li Muhammadin abahul anjaadu sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhum aaruhu min aadamin wa ila abihi wa ummi. Wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom kat dafa bàyyi ko ci xeet woo xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala da leen a wattu, da leen wattu tam wattu yoo xam ne dafa tàmbalee ci Aadama, jaar ci ay maamam ba ci ndeyam ak baayam, ñoom suñu Borom subhaanahu wa taala leen wattu ba mosuñu tàbbi ci lenn loo xam ne ak mooy Yàlla la. Kon kooku buñ ko tànnee yebal ko ci nit ñoo xam ne nit ñu xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala dafa wax ne ah ñii kat dañoo tàbbi ci ak wedd gu tar, tàbbi ci ak jooyoo ak la nga xam ne fa yoon wa nga xam ne moom lañ waroon jaar, nga xam ne dañoo jaar ci yeneen yoon boo xam ne waruñu ci woon jaar. Loolu dana xam ne kat kii yërmande Yàlla la joo xam ne dafa dikk ngir xeetali xeet wi nga xam ne dañoo wàcc yoon wañ waroon a aw. Kon loolu tax na ñu war a xam ne kon lislaam kat lislaam diine yi xeet yépp la, diine yi nit ñëpp la, moo xam nit ku ñuul la wala nit ku mel neneen la, ku mën doon na xam ne lislaam kat lislaamam la. Comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee te Alxuraan jiitu ko ci wax ko, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ñëpp la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di feeñ, kon arab yi ñu ngi nekkoon ci jaamu leneen loo xam ne du Yàlla, waaye tëbuñu tëb rek ñëw di jaamu leneen lu Yàlla. Ña nga nekkoon ca diiney Seydina Ibrahim la desoon ci la fi desoon te nekkoon ci diiney Seydina Ibrahim, ci lañ tënku woon ba jamono ji nga xam ne ku ñuy wax Omar Ibnu Laxyi al-Xuzaa'i bàyyi ko na Xiyara wala Xiira, ñëw indi ay xërëmam ca Makka, di leen daganalal luñ bëgg, di leen araamalal itam loo xam ne dëpp wut ak xam ne bëgguñu ko. Lépp lu ñu sib daal mu xaraamal leen ko, waaye lépp lu ñu bëgg mu daganal leen ko. Kooku mooy ki nga xam ne moo dugal ay xërëm Makka. Ba mu dugalee xërëm Makka itam, comme ni nga xam ne lañ ko xamee rek, daal di tàmbali di leen ko rafetalal, di leen ko taalalal, di leen xiirtal ci jaamuy xërëm, ba tax ñu bàyyi seen diine ya nga xam ne ci lañ nekkoon, mooy diine Seydina Ismail, bàyyi ko ci diine Seydina Ibrahim nga xam ne jenn diine jale woon, daal di tàmbali di jaamu ay xërëm ba mujj bépp giir goo xam ne yaa ngi ci Makka am nga ab xërëm bu mag boo xam ne mooy sa Yàlla jooy jaamu. Niki noonu itam kenn ku nekk ci ñoom amoon na xërëmam boo xam ne moom lay jaamu. Nee nañ sax àggoon nañ ci bëgg xërëm ak gëm xërëm goo xam ne tax na kenn ku nekk ci ñoom day am ab xërëmam bu mu jaamu, wala mu jël aw xeer woo xam ne xeer wu rafet la, mu yett ko di ko jaamu. Bu demee ba gis weneen xeer woo xam ne moo gën a taaru xeer wam yoroon, mu sànni ko, daal di jël xeer wu taaru woowa di ko jaamu. Am si ñoo xam ne ak lekk lañ daan jël def ko seen Yàlla di ko jaamu. Bu ñu demee ba xiif lekk ko, bu jeexee ñu wuti beneen. Loolu nag xam nga ci am xel nanguwu ko. Yàlla joo xam ne bu la neexee sànni, Yàlla joo xam ne bu la neexee lekk ko, boo gisee lu ko gën a rafet nga lekk ko, xam nga ne loolu mooy wàcc aw yoon dëgg dëgg dëgg. Noonu comme noonu la ko Seydina Jaafar Ibnu Abi Talib radiallahu anhu nettalee, wax ne ba muy wax ak Najaasi yi nga xam ne moom booba dugg na ci diine lislaam, wax ak Najaasi yi ne ko ñun kat dañoo nekkoon nit ñoo xam ne dañ naan bokkaale Yàlla, Yonent bi saa sallam ñëw dindi ñu si. Dañoo nekkoon ñoo xam ne ay xërëm lañ daan jaamu, daan lekk medd, daan ñaawal suñu diggante ak suñuy dëkkandoo, waaye daan daganal ñi nga xam ne Yàlla da ko xaraamal ci ñun, rawatina ñi nga xam ne ay jigéen lañ ta suñu Borom subhaanahu wa taala def daganuñu, ñu mel ni suñuy rakk yu jigéen wala suñuy mbokk yi jigéen yi nga xam ne jegeñante tax na daganuñ ci ñun. Ñoom daanañ ko daganalal seen bopp, daan leen ànd ak ñoom, waaye daawuñu xaraamal sax lenn loo xam ne dëppoowut ak seen bakkan. Bala ñoo xaraamal dara la dem ba xam ne lii moom mënuñu ci dara, bëgguñu ci dara, ñu xaraamal ko, wala bañ nañ ko ñu xaraamal ko, waaye lépp loo xam ne neex na seen bakkan, neex na leen, dagan na ci ñoom. Ak ba wax ja fa mu jeexee, loola la Seydina Jaafar doon nettali Najaasi di ko xamal ne lii kat la Yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon ci ñun. Kon arab yi ci loola lañ nekkoon, ci yooya lañu nekkoon ci mooy Yàlla. Loola nag ku ko xool xam ne lan moo waral loola, ci la ñuy njëkk a taxaw, lan moo waral soppeeku googu nga xam ne bàyyi ko nañ ci diina ju sell, diina joo xam ne diina xaniif la, dugg ci ay jaami xërëm. Lan moo ko waral? Loolu bu ñu xoolee dañuy xam ne ñaari rek moo waral loola. Ñaar la ñuy tànn yoo xam ne danañ jàpp ne moo waral loola. Ba sa njëkk rek mooy bëgg gi nga xam ne nit bëgg na ko lu bees, nga xam ne nit ñi li ñu yor di ko jëfandikoo, di ci sukkandiku, loola du doyu leen.
Waaye bëgg nañ leneen loo xam ne moo bees, loo xam ne day rafet ci seeni bët, wala loo xam ne day neex ci seeni dégg, wala jëf yoo xam ne jëf ju bees la ñu di ko jëf. Loola tax na ñu bàyyi diine ja nga xam ne ci lañ nekkoon, dugg ci jaamu xërëm, dugg ci diine joo xam ne diine bokkaale la. Bëgg lu bees loolu itam mooy ni nga xam ne noonu la suñuy jamono yi xam ne ñi ngi koy dund sax, nga xam ne nit day jógee fële rek indi lu beesam di ko gaaral. Su ko defee nga gis ñu dañ kumpañi wala ñu bañ kumpañi daal di dem song ko, dem seeti, dem xool yi lan la. Suñ demee ñu nax leen, dugal leen ca mbir ma. Su ko defee ñoom ñu bàyyi lañ nekkoon ci ñàkk xam. Bokk na ci li nga xam ne moo waral jóge ci diine ju sell jooja ñu nekkoon dem ci jaam yi xërëm itam, mooy ñàkk xam, ñàkk xam-xam ak ñàkk ku leen encadré, ñàkk ku leen daan soññi, leen tàggat ci mbir mi ba ñu mën cee xam loo xam ne dina tax lu waay mën a indi ak lu mën di doon doo leen mën a fab bi, doo leen mën a gondi ba dugal leen ci ak lëndëm. Loolu moo tax nit ki li mu ne, lu mu mën doon, lu mu baax baax, lu mu ci gis ñu baax ñu baax, lu ñun mën doon, na fexe ba xam ko, na jàngi ba xam ko. Su ko defee moom kat dana mën a mucc ci lépp loo xam ne ay nax la wala ay wor la, wala koo xam ne daa ñëw ngir fabbi ko jëlee ko ci li mu nekk di ab gëm-gëm bu wér te sell, dugal ko ci. Loolu nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na ci, wax na ne nit ki kat su fekkee ne bañ naa tab jugee ci ak leer dugg ci ak lëndëm, bañ na ko ko soppi, na am aw doxin woo xam ne moom lay doxee. Bokk na ci lam waxoon ne fa xaysuma atayta qawman fatayit wala takun mustaajilan wala taxit wala tuxaalitum sarian qabla an taxrifa sa'nahum jamian fil ayan. Saa bu loo xamante ne aw nit dikkal nañ la, indil la mbir, bu nekk koo xam ne dangaa gaaw di jaxasoo ak ñoom, di gaawantu di dugg ci ñoom, jox jël lañ yor, waaye na nga tey. Bul nekk koo xam ne danga yàkkamti dugg ci seen yooyu nga xam ne ci la ñuy woote, wala ci loolu nga xam ne ci moom lañ yor di niru lu bees. Loo bëgg lu bees, lu bees, na nga doon loo xam ne na nga ànd ak tey, na nga ànd ak jéem a xool li nga xam ne moom lañ la indil lan la, ñi la ko indil ñan lañ. Ndax nee na léeg-léeg nga gis nit koo xam ne dangay gis mu doon koo xam ne ku xeew ci jëmm la, waaye ndekete ku am daraja la ci Yàlla suñu borom. Waaye noonu ngay gisee safaan bi, gis koo xam ne day niru koo xam ne ku am dara la ci Yàlla suñu borom, waaye fekk ne moom kat ku wuute ak Yàlla suñu borom la ci ay bëggam la, koo xam ne ku sori Yàlla la suñu borom la, ndax ku xeebu la ca Yàlla suñu borom. Is ruba abdin sa'nuhu xaqiiru fi zahirin wa dimnuhu kabiru, wa ruba abdin sa'nuhu asimu fi batinin wa dimnuhu zamimu. Ndax léeg-léeg nga gis nit koo xam ne dangay gis muy niru niru lu ab jaam boo xam ne jaam bu sell la, ku jege Yàlla suñu borom, fekk ne moo gën a sori Yàlla suñu borom sax ñi nga xam ne ay yéefar lañ, ndax moom ca lam ne yéefar yi sax nekkuñu ci. Léeg-léeg nga gis ki koo xam ne da nga gis mu xeebu ci ak col, xeebu ci am amu àdduna, waaye ndekete moom kat nitug Yàlla la koo xam ne jege na Yàlla ba lu mu ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu may ko ko, waaye juboo na Yàlla suñu borom ci jaamu goo xam ne mi ngi koy jaamu Yàlla suñu borom di sellal diggante moroom. Moo tax moo xam ne falaa takun saariba kulli maa yi wajadtahu fi kaasi aw inaa yi. Bul nekk koo xam ne daal lépp luñ la indil ne la baax na, wala lépp luñ ne baaxul nga, luñ ne baaxul nga sànni, lu ne baax na nga jël, waaye lépp luñ la indil ne la baax na wala ne la baaxul, na nga ànd ak sa teey te seetlu ko. Wa ba'da ixtibaari adirhum ala sariatin la bidaatin fataqila. Suñ la indilee mbir, na nga ko jël xool ki la ko indil kan la. Naka ngay xoolee ki ko indil mooy na nga xool fan la ak sàmmoom toll, fan la ak sàmmoom toll. Wala takun multafitan li kulli man ra'aytahu yusbihu salihan saman, wa innama al mad'u wa samhu yakun min ba'di tajribin fa jarrib yaa fatin. Wax ne na nga nekk koo xam ne bu ñu la indilee mbir, na nga am ak teey, na nga dal, na nga xool li ñu la indil lan la, na nga xool li ñu la indil lan la, ki la ko indil kan la. Bul def képp koo xam ne gis nga ko muy ñuru ku baax rek nga ne ko baax la, waaye nag bul def koo xamante ni képp koo gis mu xeebu sa jëm rek nga ne ko bon la. Bul dàq kenn, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne, comme ni ma ko waxoon sànq, koo xam ne ak colam tax na wala am tollul fenn fii, nga jàpp ne nit ki kat ginnaaw solul li gaa yi di sol, yorul li gaa yi yor, mënut a bokk ci gaa yi, mënut a bokk ci gaa yi. Waaye léegi nga gis koo xamante ni itam day sell sell lu di baax baax, lu fekk ne moom kat moom ab saytaane la boo xam ne ak fiiram la yor rek di fiir, bëgg kum ci yóbbu. Ni nga xam ne noonu la seytaan def, Saa bu bëggee sànk aw nit, da koy rafetalal lam yor, da koy rafetalal lam yor. Bu dee lu bon la, bu dee lu baax la, mu ñaawalal ko ko, mu ñaawalal ko ba mu ñaaw. Waaye bu ca duggee ba pare, lan la ko seytaan tontu mooy: falaa taluumuunii wa luumu anfusakum. Bu ca duggee ba yàqule, buy jàmbat, mu ne ko: aman kat, bu ma wax, bu ma jàmbat te bu ma yedd, ndax yeddal sa bopp, ndax moom kat day woote rek, ko wuyu lay wër, ko wuyu nag mu ñëw. Lii Sëriñ Bay Jaxate waxoon ne sëriñ bi day woote, seytaane di woote. Seytaane ku mu jàpp yóbbu këram, këram mooy sawara, waaye sëriñ bi ku mu jàpp yóbbu àjjana, àjjana mooy këram, ndax moom kat ku mu jàpp da lay yóbbu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbu la àjjana. Bokk na ci loolu ñi nga xam ne nan lañ defee mooy waxoon ne wala tusaahib xayra saahibil warax, bu leen di àndal képp kenn koo xam ne gisu leen ci moom ak sàmm, gisu leen ci moom mu doon koo xam ne ku sàmm la. Sàmm nag day lu jafe, moo tax sëriñ bi tànn ko, ndax képp koo xam ne mën naa sàmm digganteem ak Yàlla suñu borom, dana mën a sàmm digganteem ak nit ñi. Waaye képp koo xam ne mënta sàmm digganteem ak nit ñi itam, mënta sàmm digganteem ak Yàlla suñu borom, ndax sàmm digganteem ak nit ñi moo gën a yomb sàmm sa diggante Yàlla suñu borom. Bari waa ne koo xam ne da ngay gis mu sàmm, muy sàmm sàmm lu diggante ak Yàlla suñu borom ci su nekkee ci biti, waaye bu nekkee ci biir nag moom ab seytaane lay doon boo xam ne mooy gën a seytaane sax daanaka seytaane. Kon loolu mooy li nga xam ne moom moo sànk ñi nga xam ne ñooy arab yi fi nekkoon njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne daanan jaamu Yàlla ci diine yi Seydina Ismaayil alayhi salaatu wasalaam, ba Omar ibn Xasaay mi nga xam ne daa ñëw na indi leen ay xërëm. Moom sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi wax ne ba ca rañaan nga romb na ko, seen na ko ca biir sawara muy di ab deqam. Ci Sahihul Buxaari la hadis boobu nekk. Moom nga xam ne moo leen soppil seen diine ngir ñoom bëgg lu bees, ngir itam ñàkk xam-xam ci, ñàkk ak xam-xam ci li nga xam ne moom la ñuy dund seen pas-pas boobu. Loolu nag la ci sëriñ bi wax doy na wax, mooy wax na ne bul fekkee ne nit da laa dikkal, bul nekk koo xam ne da ngay njëkkante dugg ci moom, bul nekk lu ñu la indil ne la baax na nga baax na, waaye bul def ne loo jàpp ñu ne la bon na nga bàyyi ne bon na, nga daal di bàyyi ne bon na, waaye na nga jéem a am ak ràññee, na nga ko jéem a gëstu ba xam lan la, na nga jéem a xam waa ji ba xam mooy kan la, na nga xool ak sàmmam fu mu toll, na nga xool ba xam moom kat day laabire wala ak fiiram la yor, ak fiiram la yor, na nga xool ba xam bokk ci seytaane yi nga xam ne dañuy def lépp lu baax ñu ne bon na, waaye lépp lu bon ñu ne baax na, comme ni nga xam ne noonu la suñ lañ koy dundee suñ jamono. Waaye bu mu doon koo xam ne itam ci suñ jamono, bu dee suñ jamono bu mu nekk borom farfarloo, nga xam ne farfarloo tax na lépp loo xam ne bokkul ci waa masa bu muy dund d'accorduñ ci rek, moom day jàpp ne baaxul, day jàpp ne baaxul. Képp ku koy def bokkoo ci diine wala génn mu génne la ci diine. Waaye képp koo xam ne bokk nga ak moom lu mu gëm, loo mën di def mu jàpp ne lu baax la, loolu itam ak réer la, loolu itam bokk ci li nga xam ne mooy diine. Kon loolu mooy li nga xam ne moo leen moo sànkoon ñi nga xam ne mooy mag arab yi waa Makka yi nga xam ne ñoo dëkkoon. Bokk na ci li nga xam ne dal na leen ci wàcc gi nga xam ne wàccoon nañ aw yoon, mooy yóbbu ne leen ci ñu yor ay jikko yoo xam ne jikko yu ñaaw la, jikko yoo xam ne jikko yu ñaaw la, jikko yoo xam ne moo leen teree mën a am dawla boo xam ne dawla bu mag lay doon, boo xam ne danañ mën a sàmm seen sécurité, danañ mën a am économie boo xam ne bu baax la, boo xam ne ñoom danañ mën a sukkandiku ci loola ba seen dëkk dox. Waaye gàllankoor na leen itam ba ñu mën a sàmm àq ak yelleef doomu aadama ci seenum réew, ci seen nekke googu, ndax jikko yu bon yooyu ñu leen indil bokk na ci ne ñoom dañ daan def képp koo xam ne ñoo la ëpp doole rek dañuy dal sa kaw, dañuy dal sa kaw. Nga xam ne doole lañ daan lijjanti seen biir, moom la ñuy nekk, doole lañ jëloon def ko muy seen diplomatie. Nga xam ne seen économique ci doole lañ ko, li ci ëpp ci doole lañ ko teg, seen sàmm seen àq ak seen yelleef ci doole lañ ko teg. Ndax képp koo xam ne nit mës na koo tooñ ba bëgg a fayu, la muy def mooy da koy attaqué xeex. Su ko defee mu doon histoire boo xam ne takk na te kenn du ko mën a faj. Waaye itam suñu toogee am suñoo xam ne bu ñu mësaan toog ba amuñu lu ñu dundee, lañ daan def mooy attaqué nit, attaqué ay nit ngir mën a am lu ñu dundee. Loola tax na ay xeexi xeex, ay xare xare juddee ca. Bokk na ci xare yu mag yooya nga xam ne ak tooñaange moo ko sabab, lu mel ni diggante Daaxil ak al Ghibra. Waaye itam xeex yi nga xam ne moo daan am itam diggante Awsu ak Xasraj yi nga xam ne mbañante ak wujjee rek moo leen ko yóbbu woon, nga xam ne ñàkk a tegu ci aw yoon moo leen ñàkk a tegu ci yoon, ñàkk a sukkandiku ci diina ju wér moo leen ko yóbbee woon. Ni ko noonu itam Daanañ def sax ñi nga xam ne ñoom sukkandikuwuñ ci benn réew, nga xam ne ay agresseur lañ woon, nga xam ne dañuy dogaale nit ñi bu ñuy tukki, dogaale commerçant yi nga xam ne dañuy dem te nekk ñu mbooloo mu bari, di leen dàq, jël seen xaalis ngir jël seen alal, ngir ne ñoom kat amuñu diine, amuñu jikko, amuñu jikko ju baax joo xam ne moo leen di tax ñu xam ne lii baax na wala lii bon na, waaye seen bakkan lañ toppoon rek, te képp ko topp bakkanam kat mën naa sànku. Moo tax waa ji di wax ne léegi-léegi ñoom daanañ def suñu toogee ba amuñu ku ñu xeexal, nga xam ne amuñu fenn fu ñu dal, dañuy xool mbokk mu leen jege moo xam ne yor na dara te amul ku ko aar, ñu dal ci kawam ngir mën a dund. Nga xam ne daan wax ne wa ahyaanan ala bikrin, wa ahyaanan ala bikri aqaana isa lam najid, isa ma lam najid illa axina. Nga xam ne bu fekkee ne toog nañ ba gis ñu kenn koo xam ne moom lañ xeexal ngir mën a dund, dañuy xool mbokk moo xam ne dëkkandoo bu jege la, ñu daal di dal ci kawam, jël la mu yor ngir mën a am luñ dundee. Nga xam ne bokk na ci la doxal seen économie, di taal ay xeex. Waaye itam bokk na ci noonu itam nga xam ne képp koo xam ne amul ngàndaay, amul arme bu ko mën a aar, amul famille bu rëy boo xam ne moom mooy tax ñu mën koo wekk, mën ko respecté, danañ dal ci kawam. Wa man lam yasud ala xawdin, wa man lam yasud ala xawdin bi silaahihi yahdam, wa man laa yaslimu naas yaslimu. Wax ne koo xam ne da buy dugg ci mbooloo mi wala bu toogee këram wala buy def dara, amul mbooloo moo xam ne am nañ kàttan gu ko mën a défendre ba lu mu bëgg a def def ko, lu mu bëgg a amal amal ko, wala lu ñu ko fexe pexeel seet si ñooña ba duñ dal ci kawam ñooña. Loola tax na loola kat dina tax ku jug dal ci kawam, ku jug dana dal koy dal ci kawam na paajo ko. Kon loolu itam mooy tax ñu xam ne ñàkk diine dana yóbbu nit ki ci jikko yoo xam ne jikko yu bon la, jikko yoo xam ne jikko yu ñaaw la, nga xam ne mën naa yóbbu nit ci mu àgg ci gën ngaa bon bon aw nekkin, nga xam ne du sàmm àqi dëkkandoo, du sàmm àqi doomu aadama, du sàmm àqi kenn, boppam rek lay gis, moo boppam rek moo koy tax a jug. Noonu loolu tax na seen ñàkk jàmm googu ñu nekkoon ak seen bëgg aw ay woowu ñu nekkoon tax na Seydina bokk na Abdul Mutalib, jamono ji nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala yënkwal na ko ngir mu gasaat teenu Zamzam, moom ñàkk ay doom yu góor yu bari taxoon na ñu waa Xuraysin tere woon ko ko ne ko doo ko fi gas, ndax teen bi teenu maam Yàlla, nga xam ne d'accorduñ ci mu gas ko, nga xam ne sonal nañ ko ci ba moom mu mujj ñaan Yàlla suñu borom may ko ay doom yu góor. Mu nësër, mooy fasante Yàlla kóllëre, ne ko boo ma mayee kat nangam dinaa def nangam. Mu wax ne suñu borom subhanahu wa taala bu ko mayee 10 doom yu góor dana rey benn bi jaamoo ko ko, waaye sante ko ko ci xéewal yi nga xam ne dana ko la mu doon doyee doom yu góor yi, mu doom yu góor yi mooy mu am mbooloo moo xam ne danañ ko mën a défendre ba bu bëggee saxal dara saxal dara, bu bëggee def dara saxal def ko, waaye bu bëgg buñ ko songee ci itam ngir attaqué ko, ñooña mën koo défendre. Loola la doon doyee doom yu góor yi. Loolu tax na ba mu amee 10 doom ya, mu tànn mu tegaloon ay bant ngir xool kan nga xam kan la ci tànn ngir fayoo ko bor bi nga xam ne moom la tëral ak Yàlla suñu borom. Moom Abdul Mutalib Ibnul Hasim, nga xam ne moom mooy maami yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba mu defee loola, ki nga xam ne moo génn mooy Seydina Abdullahi radiallahu anhu, nga xam ne mooy bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo génn. Waaye ba mu génn itam Xuraysin ne ko du ci dal, li nga bëgg a def doo ko fi def, ndax doom ji nangam nangam, taggal ko ko. Nga xam ne ña nekkoon ñi ko doon sonal démb di ngir dal ci kawam, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo jug di dal bañaat ngir mu def li nga xam ne mooy li mu nësaroon ak Yàlla suñu borom. Waaye liñ ko bañ bañ mooy doom ji rafet na, am nañ ci moom yaakaar, looloo taxoon nanguñ ko. Nga xam ne bu jëloon jeneen doom ci doom yi duñ ko faale. Loolu itam ñàkk ak diine rek moo taxoon, moo tax loolu am. Loolu itam tax ba ñu ko sonalee ci wax ja, ñu dem ba seeti ab sëriñ, maanaam ab nasaraan boo xam ne amoon na dara ci digganteem ak lam daan jaamu, mu defal leen gisaane, ñu teg ay gëléem di ko di sànni ba mu mat 100 gëléem, far Yàlla mu dal ci gëléem yi, comme noonu nga xam ne noonu la ko jàngee ci siira, dama ciy bañ a guddal. Daal di rey 100 gëléem yooyu, mu nekk ak jot Ci Abdullahi moomu mu doon loo xam ne leneen la lu bees loo xam ne loolu ba dina ñëwee daa jël 100 gëlëm yooyu boole ko ci xeetu diye yi nga xam ne des na ko joxe ci koo xam ne daa rey nit, comme na nga xam ne mooy tax mu mën a joxe diya, koo xam ne daa rey nit te tayu ko te mbokk ya laaj ko diya ak la ca aju. Loola masalam fiq la, dañuy bañ a guddal ci côté boobu. Suñu xoolee foofu itam dañu gis ne kon ñoom nekkoon nañ ñoo xam ne ak tooñaange ci lañ daan dund, ak tooñaange ci lañ daan dund. Waaye képp koo xam ne mës nañ laa ëpp doole rek, des na la ko wan. Koo xam ne mës nañ laa ëpp doole, des na la ko wan. Bu ñu xoolee itam diggante Aws ak Xasraj, nga xam ne seen xeex ba yàgg na lool, xëy na loolu sax dañ koy bàyyi ba jotaay bii di ñëw incha allahu. Su ko defee ñu tàmbalee foofa di dem daal di tuddaale itam jamono ji nga xam ne Abraham mi ngi ñëw ca Kaaba ga, jàngat foofa la nga xam ne moo ci dëppook suñu dund gi ak naka lañ ci war a jàngatee ba buñ ko jàngatee man cee sukkandiku ba mën a sori li nga xam ne mooy ak farfarloo wala ak wujjee wala yu mel noona. Kon ñu ngi yemale fii kàddu yi ndax dañuy bañ mu gudd loolu ba naqaree déglu. Di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy koor, nangul ñu jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi ko ci def, te xiir ñu ci ba bu ñuy jógee ci koor gi suñuy cër ak suñuy xol daal di lagg ci jaamu Yàlla ba dootuñu bokk ci ñi nga xam ne seen jaamu Yàlla dañ ko aj rek ci weeru koor. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.